Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Yaakaar tegee ay pexe ba juumloo Meer Sawta ay kàddu ca àll ba, ba Meer Sawta wax yéeneem ak bëgg-bëggam, muy wor jëmm ji ko jox xam-xam bu bari bi, nangu mboolem xam-xam bu nekk ci moom, toog ci palaasam, nekk ki ëppale xam-xam ci àll bi. Waaye naka Meer Sawta wax ba wax kàddu yi Yaakaar bëggoon mu wax ko, ci la déggoon ay tàccu ak ay reetaan yu foor ca biir àll ba. Tàccu ya ak reetaan ya ba mu arrêté, Meer Sawta dégg kàddu gu wax ak moom, daldi ko: Meer Sawta, lii mooy sa yéene ci man ak li ma la defal yépp. Xamal ne li nga doon wax ak Yaakaar yépp tàbbu na ci samay nopp. Segam nag danga jóg pour pexeel ma, bala nga ma pexeel, ma pexeel la. Noonu nag Meer Sawta àddinaam yépp tukki, mu ànd ak fitna gu taratar. Yaakaar daldi muuñ, muuñuk ku ay pexeem aw ci tànki sotti. Meer Sawta commencé nag di saraxu ak di yërëmtalu, di baalu jëmm jooju, te naan ko: lii ma doon wax ak Yaakaar yépp ay pexe la woon ngir ma xam Yaakaar lan moo nekk yéeneem ak ay pexeem ak xam-xamam fan la tollu. Te loolu bu dee lu am la, dama ko bëggoon a xam ngir nangu ko ci moom, denc ko ngir protéger la yow ba kenn du la mën a lor, ndax teraanga bi nga ma defal ci kanamu tund bi ba kenn mënul ci sama jëmm ji dara. Jëmm jooju daal ne ko: Meer Sawta, bay boo nga noppal sa bopp, ndax mënatoo wax lu ma déglu, te nga xam ne wax moom balu fital la, boo xasee ba génn dara mënatu ci dara. Li ngay wax nag dégluwuma ko te dégguma ko, waaye la nga njëkk a waxtaan ak Yaakaar, loolu laa déglu te dégg ko. Ba tax na mbooleem xam-xam bu ma defoon ci yow dinaa ko nangu ba mu set wicc, duma bàyyi ci yow dara. Sa xam-xamu bopp nag sa xam-xam la, xam-xam boo nangoo ci keneen yaa xam sa xam-xam la, ndax man xam-xam bi ma yor doy na ma te dara du ko rax. Ba tax na xam-xam yooyu naa ko bàyyi ak yow, waaye mboolem xam-xam bu ma defoon ci yow ba nga am kàttan, tey di nga tàggalikoo ak moom ba nga mel na nga meloon démb, te dootuma la jàppaleti ci dara, te dinaa la tënk, tëj la ci bërëb bii nga tëj Yaakaar, te dootoo fi génn ba keroog ngay ñàkk sa bakkan. Jëmm jooju ni mu ko waxee noonu la ko defee, noonu la jàppee Meer Sawta, jël mboolem xam-xam bu mu defoon ci moom ba Meer Sawta am kàttan, bàyyi ko ak xam-xam yi mu nangoo ci yeneen nit ñi, waaye tam tënku ko, jéngu ko ci bërëb boobu mu tëjoon Yaakaar ba Meer Sawta mënatu faa génn comme ni mu fa tëjee woon Yaakaar. Jëmm jooju ba mu defee loolu ba noppi, Yaakaar daal di jël kàddu ne ko: ah maam, xaw ma nag fan ngay waxee, waaye yaa ngi may dégg, waaye xamal ne def nga li ngay def de, waaye fayoo naar bi xoromam. Ndax man Yaakaar ba may wax ngir Meer Sawta wax li nekk ci xolam, maa ngi doon teg ay pexe ngir dimbali la, ngir nga xam kan mooy Meer Sawta ak lim lay waajalal. Kon yaakaar naa ne boo demee ba xam lii lépp ba Meer Sawta ay pexeem saay, waroon ngaa jug ci samay mbir, génnee ma fii ma nekk, ma wéyal sama dund. Ndax nag budul woon ak man, sa dund xëy na li ci kanam dina xaw a metti ndax Meer Sawta, waaye lépp defaraat naa ko ci ay kàddu yu néew. Jëmm jooju daal di koy tontu ne ko: Yaakaar, bu dee man ak man képp, bërëb bii nga nekk doo fi génn. Yaakaar, danga jël say tànki baay nekk di jubal ak di jubbanti, te man mii di wax ak yow maa raw Meer Sawta mii doon jëflante ak yéen, duma sax moroomam. Te li ma bëgg mooy di noot nit ñi fu ñu tollu, ñuy dox samay ndigal di bàyyi samay tere. Te xam naa ne yow bëggoo loolu, sa baay Faamara lool la loon xeex ba xëy faatu, te yow mission boobu danga ko bëgg a continuer. Kon sa génn ci bërëb bi nekkul lu may arrangé. Lu ma la dimbali dimbali ba génnee la, teraanga googu doo ko xool, ndax ni ma bëgg a jëflantee ak yéen, te nii ma bëgg a jëflantee ak yéen bëgguma cee soppi dara, te boo génnee bërëb bi dinga ko jéem a soppi. Ba tax na daal Yaakaar, naam dimbali nga ma.
Feeñal nga ay sekkere sama diggante ak Meer Sawta ba ma xam taxawaayam. Waaye yéen ñaar ànd leen ngeen dund ci bërëb boobu, man ma wéyal sama nekkin. Sa dëkk boobu sax di dalal jàmm, commencé naa fa dugal sama loxo ndax am naa fa ñaari élément. Yaakaar daldi gën a tey jaaxle. Jëmm jooju ba mu waxee kàddu yooyu ba noppi, daldi reetaan ay reetaan yu metti. Kàddug reetaan ngay wàññeeku ba déggatu ko, mel ne seey na dem ab yoonam, dellu fa mu jóge woon. Yaakaar daldi xool Meer Sawta. Meer Sawta ànd ak mer gu tar di feppu ci tënk bi nga xam ne tënk nañ ko ko ci bërëb boobu. Tey wax Yaakaar naan ko bul ñaan Yàlla mukk jéng bii ñu ma jéng mu dañ. Xamal ne saa bu ma tekkee ko fii ñu ma takk, yow moom sa bakkan kenn waxatu ko, dama lay rey. Ndax lii ma dal yépp toog di xaar sag dee yeex moo ma ko yóbbee. Ndax waxtu bi bu fekkoon ma rey la bu yàgg, lii am tey lépp dara du ci am. Waaye xamal ne lii bu ma ci jógee ba jàkkaarloo waat ak sa jëmm ji, duma xaar dara ci faat sa bakkan. Meer Sawta ànd ak mer gu tar nekk ca bërëb boobu ak Yaakaar. Yaakaar jàkkaarloo ak moom toog feronkulaayu. Meer Sawta tëdd di ko tëkku ay tëkku yu metti ngir faat bakkanam. Ca Yàlla. Noonu la Meer Sawta ak Yaakaar wayee di dund ci bërëb boobu nga xam ne Meer Sawta mi ñu takk tey moo fa tëjoon Yaakaar. Moo fa tëjoon Yaakaar. Moo fa tëjoon Yaakaar. Ca dëkk boobu di Kàmbaar, Kocc Barma ak Masamba ñoo ngay wéyal seenug dundu ginnaaw ba ñu jógee ca seen tukki ba. Kocc Barma mu ndaw sol na yérey buur ya ak mbaxana ma, toog toogaayu baayam, toog ca gàngunaay ba nekk ca pale ba ngir yore nguur ga. Naam waxtu bi dëkk ba ay xale rekk a fa nekk, ndax waa dëkk ba jëlee guñ leen ngir ñu ñibbisiwaat ca dëkk boobu di Kàmbaar. Waaye Masamba bis boobu ba ñu fanaanee ba xëy suba, dafa jóge ca néegam ñëw ca pale baayam, fekk ji magam jooju di Kocc Barma mu ndaw. Waaye duggee ca pale ba ak ay waax yu tar, ñàqu tooy xepp. Naka mu agsi, Kocc Barma dal ne ko, ni ma ne jàkk sa xar kanam gi ak waxtu bii nga ñëw ci biir pale bi, am na lu xew. Masamba ne ko waaw mag sama, am na lu xew, ndax dama jariñoo sama xam-xam, waxtaan ak sama yetu xaalis bi. Sama yetu xaalis bi wax ma jëf ju rëy bu xew ci sunu ginnaaw te dëppoo loolu ak jëf ju ñu jëf man ak yow. Kocc Barma jug taxaw ne ko loolu ana lan la? Masamba ne ko Kocc Barma, man ak yow rey gi ñu rey sunu baay Faamara ci àll bi, suul ko jàpp ne kenn xamu ko, Saajo ak Aadama mu ndaw xam nañu ko. Noonu Kocc Barma xulli ay bëtam ànd ak fitna, ndax loolu bëggul woon ay doomi baayam xam ko. Kocc Barma ne ko loolu ana naka la mën a nekkee? Loolu naka lañ ko mën a xamee? Te ñun mbooleem ku xamoon loolu faat nañu sa bakkan. Xanaa Saajo mu ndaw boroom xam-xam bu bari bi moo xam loolu ci xam-xamam. Masamba ne ko ah, man de yat bi foofu la yem ak man. Laaj naa ko ba tàyyi fan la ko Saajo xamee, waaye nanguwu cee sori, dafa mel ne bëggu cee wax. Waaye xamal na ma daal Saajo mu ndaw ak Aadama xam nañ ne man ak yow dañoo rey sunu baay Faamara, te ñoo ngi teg ay pexe ngir lor ñu, ndax loolu metti na leen. Kocc Barma mu ndaw commencé nag di jaabante ca biir pale ba, ànd ak jaaxle ak bopp bu jaxasoo, ndax loolu bëggul woon ay doomi baayam xam ko. Waaye Masamba daal ne ko Kocc Barma mu ndaw, waaye nag pexe am na. Kocc Barma mu ndaw daldi geestu Masamba, dal ne ko ana lan mooy pexe bi? Jëf ju réy ji ñu def sunu baay, sunu doomu baay yi yëg ko, nga ne pexe am na ci, ak Saajo mu ndaw ni mu bëree xam-xam te mën a jariñoo xam-xamam, ndax daanaka li nekkoon ci maamam Saajo yépp moo ngi ci moom. Xam nga ne mbir mi du yomb ci ñun. Masamba ne ko Kocc Barma mu ndaw, xanaa xamoo ne man ak yow jëf ji ñu def moom la Aadama ak Saajo def. Kocc Barma ne ko ci naka? Masamba ne ko Aadama ak Saajo, man ak yow guddi gi ñu teg ay pexe ba faat sunu baay Faamara gas ko suul. Ñoom guddi googu ay waxtu yu néew lañ ci teg, ñu teg ay pexe faat sunu ndey jooju di Yaadikoon, gas ba mu xóot ñu suul. Ca noonu Kocc Barma gën a ànd teg jaaxle, dal ne ko: Masamba, lii ngay wax naka la mën a nekkee? Yaa dikkoon mi ma xam, nekkoon sama ñetteelu baay, ma fekkee démb lu bari lu jiitu seenug juddu, mu laan taxawu sama baay ci xam-xamam may teg sama bët, nga ne moom la Saajo mu ndaw ak Aadama teg ay pexe ba rey ko. Loolu mënul nekk. Sàmba ne ko: Man ak yow fu ñu tegee ay pexe ba rey kàngam bi gën a mag muy sunu baay Faamara, def lu nekk ci tund bi, xam nga ne Saajo ak Aadama mën nañ faa teg ay pexe ba rey Yaadikoon. Te bul fàtte mukk ñoom mama biñ leen di rey daray xam-xam nekkul ci ñoom, ndax xam-xam bi ñu yoroon yépp def nañ ko ci seen doom boobu nga xam ne kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, muy Yaakaar. Kocc Barma daldi yor ab boppam ne ko: Dëgg la, kon kay pexe am na. Sunu taxawaay ci tund bi dina gën a dëgër, ndax Aadama ak Saajo dinañu bokk ci ñun, ànd ak ñun, dooleel ñu, ndax ñun ñeent ñoo bokk même bëgg-bëgg. Yaakaar dong moo ci wuute ak ñun bëgg-bëgg, ndax segam Aadama ak Saajo sunu nguuru baay gi ak wax bi ñu sunu baay waxoon metti na leen, ñu jàpp ci fiiraange ba mu jaral leen ñu rey Yaadikoon. Ñu nit mu metti ñu, mu jàppal ñu fiiraange ba ñu rey sunu baay Faamara. Kon bëgg-bëgg bi benn la. Ñun ñeenti doomi Faamara yi dañoo yàggoon booloo di xàccandoo di dóorandoo. Sunu baay Faamara ak Yaadikoon àndoon ci ak ñun. Ba ñoom ñaar demee ba commencé génne ay jikko, jur seenu doom ngir xaajale ko ak ñun, ñun ñu àndaat booloo def sunuy pexe ba jëlee leen fi. Kon booloo gi ñu booloo woon démb moo ngi wéy di am ba tey. Kon demal nga wool ma Aadama ak Saajo mu ndaw, ñu toogaat waxtaan, lépp lu nëbbu ak bépp jëf bu ñu jëf ñu waxtaanee ko. Ñu nit fa ñu demoon ak lañ fa amee yépp ñu wax leen ko. Te loolu dina tax ñu ragalee ñu xel ba ñu ànd ak ñun ci sunu nguur gi. Te loolu dina gën a dëgëral sunu toogaay ba man ak yow jëf ji ñu jëf sunu baay Faamara, waa tund bi duñ ko mas a xam. Ndax xam nga ne waa tund bi xam ko ak lu ñu am xam-xam am xam-xam musiba la, ndax xam nga fi leen Faamara toll. Ñoom it jëf ji ñu def ñu nëbb ko ba waa tund bi kenn du ko xam, ndax xam nga ne waa tund bi xam ko musiba gënu ko rëy. Noonu la Masamba déggoo ak magam boobu di Kocc Barma ci ay kàddu, daldi génn pale ba dem woowi ji Aadama mu ndaw ak Saajo mu ndaw, ñu fekk ji seen mag jooju di Kocc Barma ca biir pale ba. Ba ñu ñëwee tam toog nañu waxtaan. Waxtaan ba yàggoon na loolu, bari ay werante ci weddi yu Saajo doon weddi ak Aadama ne reyuñu seen ndey yaa dikkoon. Waaye nag Masamba daldi feeñal xam-xam bi mu am, muy xam-xam bu bari bi mu am ci yetu xaalis ba. Yetu xaalis bi daldi wax ci kanamu Saajo ak Aadama, wax lépp ni mu demee, Aadama ak Saajo yan pexe lañu teg ak naka lañ ci jaaree ba rey seen ndey jooju di Yaadikoon, ak fan lañ ko reyee ak fañ ko suul. Aadama ak Saajo bi yat wa waxee loolu, xam ne amatuñu benn lay, ca lañu doog di nangu ne ñoo jëf-jëf jooju. Kocc Barma tam xamal leen ne kon jëf ji benn la, ndax ñoom it jëf ji ñu jëf ci guddi googu, ñoom it moom lañu jëf ca guddi googu, kon ñoo yem benn àtte. Te segam démb ñoom ñoo laan ànd ci lépp, booloo nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo, kon nañu wéyal seen ànd boobu nekkaat benn ngir seen nguuru baay googu gën a dëgër, ñu yor ko ci anam bu jekk ba kenn du ko mën a nangu ci seeni loxo. Masamba tam noonu la waxtaanee ak ñoom, xamal leen ne bu desee ci waa tund bi dong, sama ndey Aminata dina ñibbisi, seen yaay Kumba dina ñibbisi, ndax tey jii ci ngoon ci laa war a jóge ci dëkk bii di Kàmbaar dem ca dëkk boobu di Laalaake, jëli mboolem njabootuk Faamara te nekkoon ci tund bi te nekk ay jaam ca yeneen dëkk waxtu bi. Ñépp dinañ dellusi, ñu yore nguur ga ca anam ba war.
Waaye sañ-sañ bu bari bi Kocc Barma di wane ci nguur gi, taxaw taxawaayu baayam dëgër ci, ak Masamba xam-xam bi muy wane te jaaree ko ci yetu xaalisam boobu, tax na Aadama ak Sadio commencé nag di leen bàyyi xel. Xam ne nag ñaar ñi fa ñu demoon ak lañ fa jëlee ak liñ leen nettali lépp, mbir mu dëgër lañu taxawee. Ba tax na nañu def attention bu baax ci ñoom ñaar, tey déglu seen maam Sadio comme nam leen ko waxee woon. Ndax kañu gisoon ca biir dex ga ba tey ñoo ngi jàpp ne maam Sadio la, ndax yetu xaalis bi bi muy waxtaan ak Masamba di ko leeral ay mbir, ba mu àggee ca loolu leeralu ko ci dara, daf cee def kot. Masamba ak Sadio, Kocc Barma ak Adama, noonu lañu déggoo ci ay wax ngir waxtu bi ñu nekk benn. Kocc Barma nekk buur ba jiite tund ba, Masamba nekk ca wetam nekk boroom xam-xamam akub jegeñaaleem. Adama comme maam Adama Njaay di Wolof Njaay moo ko yar, mu am fasaaxa loolu te mën a wax, nekk waxkatu buur Kocc Barma, di nekk ca wetam, kum war a àtte mu àtteel ko ko, lum war a wax mu waxal ko ko. Waaye tam Sadio, Kocc Barma mu ndaw ne ko lu jëm ci mbirum jigéen ñi nekk ci tund bi lépp teg naa ko ci sa loxo, comme ni sama baay Faamara tegee woon lépp ci loxo yaa dikkoon. Xam ne Sadio, mbooleem jigéen bu war a dundaat ca tund ba, lu muy nekk nekk gone, mooy doon sa njiit. Ginnaaw ba ñu waxtaanee nag ba booloo nekk benn, Masamba ci la waxtaan ak ñoom, tàggu leen, wax leen tàkkusaan ak jàmm, dinaa waxtaan ak sama yetu xaalis bi war ci kawam, mu yóbbu ma dëkk boobu di Laalaake ci anam ba mu gën a gaawee, ma waxtaan ak ma dameel waa tund bi yépp, ma récupéré waat leen, indiwaat leen ci tund bi di Dalal Jàmm, ñu wéyal sunu dund, yore sunu nguur. Yore sunu nguur.
Masamba cul anta borom yetu xaalis, gàccem nga des na mbul yaama.
Ba ñu demee ba waxtu ngoon, Masamba mu ndaw def na lu ko jëmm jooju waxoon laata muy dem Laalaake di jëli waa tundam, mooy tëju ak yatam ba ca biir pale ba, waxtaan ak moom ngir yat bi wax ko yoon yi muy jaar ba jëli waa tundam. Ba mu tëjoo ak yat wa ca biir pale ba, daldi jariñoo xam-xamam, waxtaan ak yat wa ne ko: sama àndandoo bi, ana bu ma demee ca dëkk boobu di Laalaake, yan pexe lay lal ba sama waa tund boobu nga xam ne dañ leen a foqatee ci tund bi, jaay ñu doole yóbbu leen, ma jël leen indiwaat leen ci bërëb bi te duma ci ànd ak benn coona? Yat wa daldi koy tontu: boo demee nag ca dëkk boobu di Laalaake, waxtaanal ak buur Mamadu ci ak dal, nga yëkkati ma man yat wi, nga joxoñ ko ko, nga tiimale ko ko, dinaa def ci moom loo xam ne loo ko wax mu def ko. Nga ne ko: sama waa tund bi ngeen jëlee ca tund boobu di Dalal Jàmm ci nguurug Faamara, laa bëgg bisub tey ngeen libéré ñépp, ñu ànd ak man delluwaat ca tund ba, ndax nag dañoo war a wéyal sunu liggéeyu baay te dañoo bëgg ñoom ñépp ñu fekkee ko. Ñàkkul ne am na ñu ci ñàkk seen bakkan, waaye loolu nanga ko ko baal, bul ko ci topp. Waaye kàddu yi ma la wax, boo ko ko waxee ta nga yem ca, buur ma dameel dina jël mboolem sa waa tund ñi nekk ca ab tundam ak ña nekk ca tund buur Mamadu, donte day jëlaat seetu ya mu jëlee woon ca tubaab ya, delloowaat leen ko tubaab ya jóge fa, dina ko def ba jël sa waa tund delloowaat la ñépp, nga ànd ak ñoom ñibbisiwaat ci tund bii di Dalal Jàmm. Lii ma la wax bul ci yokk dara te bul ci wàññi dara. Noonu Masamba ne ko: jërëjëf yat wi, lii nga wax dégg naa ko, gëm naa ko te wóolu naa la, te nii nga ma ko waxee noonee laa koy defee. Noonu Masamba daldi génn pale ba, war ca kaw yat wa, daldi gëmmu ay bëtam, wax ak yatam wa ngir mu yóbbu ko ca tund boobu di Xar Baax, ca biir dëkk boobu di Laalaake. Noonu la ko yat wa yóbbee ca tund ba ca dëkku Laalaake.
Ba mu demee tam, naka ko yat bi waxee noonu la ko defee. Ginnaaw mu dugg si ca dëkk ba, ba gisante ak buur Madamel ca biir palem, waxtaan ak moom jàmm sante. Noonu la yëkkatee yat wa joxoñ ko ko, wax ko kàddu gi ko yat wi waxoon, ne ko: Buur Mamadu, sama waa tund bi ngeen fuqatee ci sama baay Faamara, waxtu bi sunu baay Faamara jóge na fi te ñun ñoo ko wuutu, te dañoo bëgg yore nguur ga ca anam ba mu waree. Buur Madamel tam mel ne ku tàggalikoo ak sagoom, daldi ànd ak Masamba ca kàddu yooyu mu ko wax. Ba ca bis boobu muy waxtub guddi googu ci la Masamba waajee ak waa dëkkam. Am na ñu faatu nag ñu bari ci waa tundu Faamara, waaye noonu la waajee ñañu tëjoon ak ñañu defoon ay jaam ñépp, Madamel bàyyi leen. Waa tund ba tam kontaan loolu ci Masamba, ndax ak ñëwam ca dëkk ba moo waral seenug liberté. Xamuñu nag lan la wax ak buur Madamel ba bal tàkkul, jaasi jugul te ñu bàyyi leen. Waaye noonu lañu kontaanee loolu, ñenn ñi di ko tagg, di ko wax ne yaa dondu sa baay Faamara, ndax sa baay Faamara am na fu mu ñu féete woon démb ba ñu nekk ci jàmm, waaye tey bi ñu nekkee ci fitna, yow mii di doomam yaa ñu ci génnee. Ndax waa tund ba, bu leen fàtte ni ñoom ñépp dañoo jàppoon ne Faamara dee na laataa ñuy jóge ca bërëb boobu ñu leen di jàpp di leen def ay jaam. Muy ba Faamara tukkee tukkeem ba waxoon yaa dikkoon bu ma amee 2 weer gisoo leen ma, man nga yëgal waa tund bi yépp Faamara dee na. Ba ci bis boobu yaa dikkoon yëgle woon loolu, yónnee woon ay leetar, guddi googu la xew-xew bi amoon. Kon waa tund ba yépp laataa ñuy dem jàppoon nañ ne Faamara dee na. Ba tax na li xewaat ci ginnaaw yépp fekku leen fa, moo ngi leen fekk ñuy dund ak jaamu ca yeneen tund. Kon ñoom ñépp ba tey dañoo jàpp Faamara dee na, ba tax na loolu gën na yombal ak nëbbatu Masamba ak Kocc Barma, ndax deewuk Faamara waa dëkk ba dañ ko fa bàyyi woon laataa ñu leen di jàpp. Waaye Masamba noonu la àndee ak waa tundam jóge ca tund yooyu ngir indiwaat leen ca tund boobu di Dalal Jàmm ngir ñu wéyal seenug dund. Ginnaaw 7 bis yu ñu am ci àll bi di dox ndax yoruñu waruwaay, bu ñu xiifee lekk ci garab yi nekk ci àll bi te ñu mën koo dundee, bu ñu maree naan ci dex yi. Ginnaaw 7 bis, muy bis ba bis ba dellusi, lañu agsi ca seen tund boobu di Dalal Jàmm. Ñoo ngi duggee ca tund ba ca buntub capital ba, muy dëkk boobu di Kàmbaar, nga xam ne fa la buur ba féete. Waaye ñu wax leen ngir ñu dallu ca dëkk boobu, noppalu fa lu mat 3 fan, bu kenn demagul ca dëkk ya nekk ca biir, muy ku nekk dëkk ba nga dëkk, waaye nañu des ca dëkk boobu di Kàmbaar. Bu ñu amee 3 fan mu mën a toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ñépp, ñu dégg ay kàddoom, mu tëral ay sartoom ci naka la yore nguuru baayam gi. Bu ko defee nag tund bi nekkaat benn, am benn buur, ni ko Faamara jiite woon démb, taawam boobu di Kocc Barma jiite ko noonu tey ak ay sartoom yu bees. Waa tund ba tam noonu lañu desee ca capital boobu di Kàmbaar di wéyal seenug dund ngir di xaar jotaay boobu nga xam ne Kocc Barma bëgg na koo am ak ñoom. Cey Yàlla! Ca biir xur wu doy waar woowu, Meer Sawta dund na fa ak xale boobu di Yaakaar lu mat benn semaine. Bis ba bis ba dellusi, Meer Sawta ak Yaakaar bokk ci benn bërëb bu ñuy dund. Yaakaar saa bu bëggee waxtaan ak moom, Meer Sawta dagg ko. Waaye Yaakaar am na ay pexe yoo xam ne njortu na ne bu ci jaaree dina génn bërëb boobu, te xam na ne Meer Sawta mën na ko cee génnee. Waaye Meer Sawta mere gi mu ko mere tax na mayu ko benn yoon muy waxtaan ak moom. Te Meer Sawta waxtu bu nekk moo ngi def ay pexe, di jariñoo xam-xam bu mu xam ci boppam, di jariñoo kàttanam, di jariñoo am xelam ngir takk boobu ñu ko takk mu mën koo dindi ba rey xale boobu di Yaakaar. Ndax yitteem yépp mooy Yaakaar mi ko teg coono yi, tàggale ko ak ki ko joxoon xam-xam bu bari bi ba mu waye di ci àll bi, Mu rey Yaakaar. Loolu rek moo nekk ci xelam. Waaye Yaakaar tam li nekk ci xelam mooy teg ay pexe ba génn bërëb boobu, bàyyi fa Meer Sawta, dem lijjanti lii di xew ci tundam, ndax xam na ne waxtu bi tund baa ngi yàqu. Ca bis boobu nag fekk na Meer Sawta ànd ak coono gu tar, commencé ñàkk kàttan, ndax mbooleem lu mu xam def na ko ca ay bis yi ñu weesu, waaye taxul mu mën a tekki boppam foofu ñu ko takk. Yaakaar nag bis boobu mu gis ne Meer Sawta sonn na ba bis boobu deful benn effort. Yaakaar daal di profité waat jéem a waxtaan ak moom, dal ne ko: "Maam Sawta." Maam Sawta gàntal ko, wax ak moom ci kàddu gu naqari, ne ko: "Yaakaar, man ak yow sekkatuñu ay wax, lenn képp lañu Sekk, mu ñu tekki ma lu tolloog tarafatal ay ni ma tàggali sa bopp ak sa baat." Yaakaar ne ko: "Maam Sawta, tee ngaa yaakaar ci man? Xam naa ne bii yoon de fas yéenewu maa tas sa yaakaar, ndax nag man li ma doon yaakaar ak ci ki ma ko yaakaaroon ngir mu génnee ma fii dafa tas sama yaakaar, te wor gi ma wor, yàgg nga maa wor, waaye ak woram moom ko gën a metti, ndax dama feeñal li nekkoon ci yow ngir ànd ak moom, njëkkate moom daf may wan ginnaaw ànd ak ñeneen. Ba tax na man ni ma def bañ tëral la fii, takk la fi, dinaa ko def ba nga génn." Meer Sawta daal di reetaan ba kekku, ne ko: "Yaakaar, yow wéyal yor sa làmmiñ bi di wax rekk, jàpp ne danga neex làmmiñ wala danga neexum xel. Sàllaaw de fii ñu ma takk, bu ma fi tekkee ko lu tolloog bën bënu pusa, bala ñu ma fee takkaat dinaa la rey." Yaakaar ne ko: "Rey googu nag laay bañ mu am, ndax xam naa ne mere nga ma. Ba tax na fii ñu la takk, man maay ki la fiy génnee. Gis naa ay pexe yu bari yu ma mën a jaar ba génnee la fii ñu la takk, te am naa yéene ci. Waaye nag yow nangu wa maa diglu boobu ak léegi. Bis ba ñu fa tëjee ba tey, saa bu ma bëggee wax ak yow nga gàntal ma. Man nag tànk diglu woo ma, doo xam samay pexe. Waaye boo ma digloo akum xel, diglu ma ak say nopp, di nga xam samay pexe te dinga ci ànd ak man. Te wax jii ma lay bëgg a wax, boo ma digloo, gisuma dara luy tee nga ànd ci ak man." Meer Sawta daldi xool Yaakaar ba yàgg. Xam ngeen ne nag ñàkk pexe pexe la, ndax waxtu bi ñàkk na pexe, mënul tekki boppam. Te Yaakaar lim koy wax nii naam gëmu ko, waaye na ko diglu rekk ba xam lan la koy wax. Meer Sawta ne ko: "Sa baay de daanul wor ay kàddoom, te sa baay baayam di sa maam daanul wor ay kàddoom, ba àgg ci sa juróom-ñaari maam yu góor ak sa juróom-ñaari maam yu jigéen. Te lii may wax xam nga ci dara, ndax yow am nga 1000 at ak 600. Ku yàgg nga, lii may wax yaa ma ko gën a xam, ndax sa ndey yaa dikkoon, xam nga mooy kan ba waral mu tudd yaa dikkoon. Ndax turub yaa dikkoon, ku loon dund ci àddina ba xëy dee, bàyyi ba beneen jamono bu yàgg mu ñëwaat di dox beneen mission moo ko moom. Ku ko xool ak jikko yu mu am naan ko yow mii de yaa fi dikkoon, maanaam moo fi dikkoon ay jamono. Lii moo waral sa turu yaay yaa dikkoon. Te sa ndey yaa dikkoon, xam-xam bi mu amoon ku dul woon moom mënoo koo am ci tund bi. Dadi jigéen rekk, sa baay di góor. Waaye xam nga ne xel sa baay Faamara ba mu jàmbaarloo ak sa yaay yaa dikkoon ca Ndurxulaan, sa ndey yaa dikkoon moo ko yey ngir ëpp xam-xam gim ko ëpp xam-xam, te bañ ko ndaree rey ca Kàmbaar, bu dul woon ak sa ndey yaa dikkoon làmbaay ñaaw. Kon yow miy jóge ci sa ndey yaa dikkoon, kon xam nga say histoire maam. Ba tax na nag lii nga ma wax, boo ci waree say kàddu, def nga lu say maam mësta def te yaa ko njëkk a def ci seenub xeet." Yaakaar daldi muuñ, ndax xam na ne waxtu bi Meer Sawta sonn na, te wax ji muy wax yépp gëmu ko. Waxtu bi sonn na sonn goo xam ne bëgg na jiboo ak Yaakaar, jéem koo dooleel ngir Yaakaar génnee ko foofu mu nekk. Waaye li muy mel ne ku ko ñàkk bañ a gëm yépp, ay pexe yu muy teg la ngir Yaakaar jàpp ne Meer Sawta mi lii muy wax amu ci soxla. Yaakaar daldi muuñ ne ko: "Maam Sawta, lii ngay wax xam naa ko bu baax. Xam naa ne samay maamaati maamaati maam kenn mësu cee wor say kàddu. Kon man mii tey duma war sama kàddu di génn xeet. Lépp lu ma wax te mu nekk lu dëggu ci man, dinaa ko def. Ba tax na pexe yi ma am, boo ci nangoo ànd ak man, man dinaa génn bërëb bii ma nekk, te yow it di nga génn bërëb bii nga nekk, te jox naa la sama kàddu ba pare. Meer Sawta ne ko: "Kon waxal, maa ngi lay diglu. Ana yan pexe nga am?" Yaakaar ne ko: "Yow yaa ma tëj ci bërëb bii ma nekk.
Te bërëb bi xam nga yoon biñ koy génnee. Yow liñ la takk moo tax mënoo fee génn. Man mi ñu tëkkul mën naa fee génn. Te maa ngi dégg jëmm ji la joxoon xam-xam bu bari bi, mu ne xam-xamam doy na ko sëkk, bëggul xam-xam bu ko rax. Ba tax na mbooleem xam-xam boo xam ne moo ngi woon ci yow te mu fekkoon ko ci yow, ak mbooleem xam-xam boo nangu woon ci ñun, dina ko bàyyi ak yow. Waaye xam-xam bi mu defoon ci yow ba nga am kàttan, da koy nanguwaat ci yow. Ba tax na Mère Sawta, dama bëgg man xam-xam bi nga jëlee ci man dama dondoo ko ci sama baay Famara ak sama ndey yaa dikkoon, nga delloo ma ko. Xam-xam bi nekk ci yow tam, boo ma ko mënee jox ma dolli ko ci, dina gën a yokk sama doole. Bu ko defee nga wax ma ban yoon mooy génn bërëb bii, ma génn bërëb bii. Xam nga ne ku bari ay pexe laa, ndax yow samay pexe kenn dul ko wax. Bu ko defee ma jariñoo samay pexe, fexe jëflante ak boroom xam-xam bu bari boobu nekkoon ci sa ginnaaw, fexe ko ndax ci sama xel mu sell mi nga xam ne moom la ma Yàlla dénk, ba xam jat bim la tënkee fii ba mënoo fee tekki sa bopp. Bu ma fexee ba xam jat bi, dinaa fexe ñëwaat fii tekki la. Bu ko defee nga nekk sama ginnaaw, dooleel ma. Mboolem lu xewoon ci lu bon ci ginnaaw ñu fàtte ko, nga jéem a soppi ab doxalin, ñu xeex mboolem lu bon lu nekk ci tund bi. Mère Sawta daal di reetaan ne ko: man nag Yaakaar, booy wax ak man dangay mel ne kuy wax ak koo xam ne yaa ko mag, te xam nga ne say at bari na trop, waaye maa la sut te maa la gën a yàgg ci àddina. Te li ma dund ak say mbokk ci xel miñ ma jaay dafa bari, ba tax na seeni kàddu mënatuma koo gëm benn yoon. Lii nga wax dalul samam xel, te it duma ci ànd ak yow. Xam-xam bii ma nangoo woon ci yow mu nekk ci man ak sama xam-xamu bopp bii, dama koy téye ngir man, bu may dee ma deewaale ak moom. Waaye xalaatuma koo jëlaat benn yoon di ko def ci sa jëmm ji nga may woroti, di ma bàyyi ci bërëb bii ma fi maxe, ngay dem di lijjanti la nga war a lijjanti. Te yow sax boo génnee, Mère Tabaraa ngi ci biti, Maam Kumbaa ngi ci biti, Rabu Nduruxlaan a ngi ci biti, te ñooñu ñépp sa baay Faamara lañ laan àndal. Naka nga leen fay bàyyee di ñëwaat di ànd ak man? Yaakaar daal ne ko: Maam Sawta, est-ce que ba ma tëjee ci bërëb bi ba tey Mère Tabara ñëw na ngir jéem benn mbir dimbali ma? Mère Sawta ne ko déedéet. Mu ne ko: est-ce que Maam Kumba ñëw na fi ngir jéem benn effort, même bu dee dañ lay song yow nga gañe leen, ngir dimbali ma? Mère Sawta ne ko loolu amul. Mu ne ko Rabu Nduruxlaan? Mu ne ko loolu amul. Yaakaar ne ko ku nekk ci ay jafe-jafe dëgg, bala moo xam ñi ko bëgg muy gis kiy wax ak moom chaque jour. Te man xam naa ne yow Mère Sawta am nga cofeel ci man, moo waral mënoo toog ay bis te ñëwoo fii wax ak man. Donte wax yi du waxi jàmm, danga may menacer ngir rey ma, waaye yaa ngi fiy ñëw di waxtaan ak man, di xool naka laa toogee di demaat. Man nag maaloon nelaw, waaye waxtu bi yeewu naa. Te ñooñu nga ma tuddal dañ ma xëccoo ak yow ci àll bi ba ma tegee ca seen loxo. Yow ngay def ay pexe, di def loo man ngir nangu ma ci ñoom, ma ñëw ci say loxo. Tey bi nga demee ba not ma, ma nekk ci say loxo. Yow pexe yi nga doon def ngir jëlee ma ci ñoom ma ñëw ci say loxo, ñoom jéemuñu benn pexe ngir def ko jëlee ma ci yow ma ñëwaat ci seeni loxo. Kon ñoom dañ loon ma jariñoo ak xam-xam bi ma am, waaye sama jëmm ji jërulu leen dara. Te yow nag ba ma nekkee ci seeni loxo, yaa ngi loon def pexe mu nekk ba récupérer ma ci ñoom, ba ma xam ne yow sama jëmm ji am na lum la jaral. Mère Sawta, man Yaakaar maa loon nelaw, waaye waxtu bii nga ma tëj fii lu bari leer na ci samay bët. Yaakaar te Mère Sawta jaay ko neexum làmmiñ, di wax di wax, xam na ne Mère Sawta ngir mu gëm ko du yomb, waaye wax naa wax a wax ba Mère Sawta daal di gëm mboolem lu Yaakaar wax ci ay détails yim ko indil ci seeni dundin ak li jot a weesu. Mère Sawta jàpp Yaakaar gu mat sëkk, daldi muuñ, gëm ne am na ndam lu rëy ci kaw xale boobu di Yaakaar. Mère Sawta daal ne ko: Yaakaar, ah, wax nga wax ba wër ma, wax a wax ba jënd samam xel, ma dugalaat la ci sama biir xol, am yéene bu rafet ci yow. Te ki la bëgg nag defe naa ne mënoo koo fay. Comme que nag yaa dem ba xamal loolu sa bopp, laneen loo ma def ak wor la. Yaakaar ne ko: dëgg la Mère Sawta, waaye nag dalalal sama xel, man duma workat, ndax kuñ ne Faamara mooy sa baay, ne yaa dikkoon mooy sa ndey, boo nekkee di woraate rekk génn ngab xeet.
Te xalaatuma génn xeetu sama ñaari waajur yi nga xam ne seen mission yiñ fi bàyyi bëgg naa ko àggale. Mère Sawta ne cell ba yàgg, commencé di xel ñaar, waaye Yaakaar jariñoo làmmiñam mayu ko benn yoon fu muy xalaatee. Ba noonu la Mère Sawta jëlaatee mbooleem xam-xam bu mu jëlee woon ci Yaakaar, delloowaat ko xale boobu di Yaakaar. Noonu la Yaakaar jotaatee ci xam-xamu baayam Faamara ak xam-xamu ndeyam yaa dikkoon. Jéem na defaat ay pexe ngir Mère Sawta jox ko xam-xamu boppam, waaye Mère Sawta moom loolu daf ko ko bañal. Ci la ko Mère Sawta jox ay tegtal ak ay jat, wax ko ne boo ko jëfandikoo dinga génn bërëb bi tàbbu ci sama dexu Ndaayaan. Boo demee ci dexu Ndaayaan, fi ngay njëkk a jàkkaar lool sa xalam ga ak fital gi nga dondoo ci sa baay moo nga fa. Maa ngi toog nag di la xaar, 3 fan képp laa la may ngir nga def pexe yi nga wax ne danga koy def, ñëw génnee ma bërëb bii ñu ma tëj, man ak yow ñu ànd comme ni maam Sadio ànde woon ak Famara. Yaakaar daldi muuñ ba yàgg mu reetaan xaqataay ca kaw comme ni ko Mère Sawta doon reetaanee. Yaakaar daal ne ko: Maam Sawta, dëggantaan boroom xel du moroomu boroom xam-xam, ndax lu xam-xam xel li njëkkee am xel mën na koo naan. Mère Sawta, du dangaloon mën a wor ba koo jëflanteel wor ko, bay boo nga xaar sa wàll, ndax wor yu metti yiñ la noro wor yépp, man mii di Yaakaar maa la koy teg. Mboolem koo waroon dina kontaan ci man, ndax dinaa ko fayal borom. Yaakaar daldi muuñ ba yàgg mu reetaan ba kekku, ne ko: Mère Sawta, bu dee ni koy àndal ngay wër, bay boo nga jàpp ci bërëb bi te nga xam ne moom rekk ngay àndal, doo masa tàggalikoo ak moom, ndax jaxase naa la ak kilaan la dimbali ba waxtu bi moom waxatul ci yow dara, ndax xam na say pexe te bëggul ku ko pexeel, ba tax na fi mu la takk doo gis dara lu la fi tekki. Te bu dee man Yaakaar ngay xaar ma dem di lijjanti loolu di ñëw di la génnee fii, say boo nga waajal sag dee te nga xam ne bërëb bii ngay deewee. Te nga xam ne bërëb bii ngay deewee. Te nga xam ne bërëb bii ngay deewee. Xale boobu di Yaakaar, bim ko waxee kàddu yooyu, daldi koy reetaan wan ko ginnaaw, jëfandikoo jat yim ko jox ngir mu génn ca bërëb boobu, daldi koy jat génn ca dexum Ndaayaan. Ba mu génnee ca bërëb ba mu génn, mu janoo ak xalamam ga ak fitalug baayam ga, daldi jël xalam ga wékkoo ko, jël fital ga wékkoo ko, daldi jariñoo xam-xamam jat-jat bi koy génnee ca biir dexu Ndaayaan. Noonu la génnee dexu Ndaayaan, tàbbu ci àll bi, taxaw ci buntu dex gi, daldi tàllal loxo ndeyjooram, way benn way ca kaw. Ba mu wayee way ba, laata way bay daanu, piccum tan ma mu àndaloon fàqee ca benn garab bu nekkoon ca wetu dexu Ndaayaan, daldi ñëw taxaw ci ay loxoom. Yaakaar daldi xool picc ma, daldi muuñ ba yàgg mu reetaan, ne ko: Cey sama àndandoo bi, njëkkate doy naa waar torop, waaye nag yow kenn gënu laa doy waar. Picc ma ne ko: Bul wax samay mbir ci àll bi, ndax xamoo ku ñuy dégg. Dafa am loo xam ne danga koy nëbbu mu weer la, waaye boo ko weeree mu nëbb la. Bul wax samay mbóot. Yaakaar xool piccum tan ma ba yàgg mu teg ko ca ay mbaggam, ànd ak moom wéyal ab doxam ci àll bi. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Sama laaju tey mooy: piccum tan mi, loolu mu junju Yaakaar, ana lan lay wundu ci seen diggante ak mbir yi xew yépp? Muy am na loo xam ne boo ko weeree mu nëbb la, te boo ko nëbbee mu weer la. Ana lu waral piccum tan mi wax loolu Yaakaar? Yow mi ko xam, defal ñu sa réponse ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 12 bi, di leen jox dig daje épisode 13 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.